Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi ñu jógee ci Tahirou Sarr, dañuy ànd déglu ki nga xamante ni moom la ñuy wax Malick Thiandoum. Malick Thiandoum, ginnaaw bi Sénégal renégocier li nga xamante ni bii moom la ñuy wax contrat yi lu jëm ci wàllu ndox mi, mi ngi def ci émission, nee na mi ngi rafetlu yëf yi, waaye déglu leen rafetlu gi, jàpp naa ni rafetlu gu dul rafetlu la. Ñu déglu ko, je vous en.
Am na lu nga xam ne bëgg nañu ko. Il faut saluer quand même cette renégociation, hein, parce que am na ay avancées yu nga xam ne Sénégal am na ko ci. Loolu day wane ni rek autorité yu bees yi am na lu nga xam ne bëgg nañu ko joyanti. Mais bon, il s'agit pas d'une rupture, il s'agit pratiquement d'une renégociation ci contrat bi. Am na lu bëri lu nga xam ne xoolaat nañ ko, joyantiwaat na ko. Sénégal am na ci ay avantages. Arabie Saoudite aussi nekk ñu nga xam ne wax dëgg Yàlla, ils ont été très conciliants ci contrat bi. Li nga xam ne nag moo ci gën a ëpp solo mooy SONES ak Sénélec bi nga xam ne tey ñu ngi nekk au cœur du dispositif, ak i tamit koppar yi nga xam ne donte taxu ko sax takku noonu, mais bu dee benn dërëm la sax boo négocier mu dugg ci gafak ak état, dañuy wax ni lu baax la. Donc en tout cas, on dit bravo à nos autorités pour cette renégociation et puis aussi à la partie saoudienne, ñu ñi nga xam ne aussi ils ont été très compréhensifs ba nga xam ne lu bëri tey xoolaat nañ ko mu jëm ci intérêt wu Sénégal, parce que contrat yi ñuy signé, li ci ëpp solo mooy Sénégal di ci gis boppam, mais ñu bañ a léser le Sénégal.
Mbokk yi, kàddu yi li tax ma indi ko pour kii ko, maanaam fii mooy problème, maanaam Malick Thiandoum bëgg na gërëm autorités yi parce que xam na ni li xew mooy dëgg, ni ñu ko defee nii mooy yoon. Bëgg na ko wax, waaye am na lu muy sóor ci wax ji, parce que jàpp na ni su ñëwee rek rafetlu ko, am na ñeneen ñuy mer. Moo tax ci biir mu teg ci yoo xamante ni bi c'est pour xajamalaale un peu yëf yi, mais xalaatam dëgg mooy li autorités yi def lu baax la, parce que delloo si waat nañ xool njariñu Sénégal, intérêt Sénégal. Donc applaudi, tàccu li nga xam ne ñooy autorités yi mooy li ko war bu demee bay wax ci sujet bi, parce que loolu mooy ay ngëm-ngëmam. Mais lim ci dugal moo lay wan ne la am na leneen lu xew lu ne ci bopp bi, ñeneen ñoo xamante ni bii tey bëgg na leen a bégalaale ci biir wax ji, maanaam bañ na ñooñu mer. Moo tax mu xajamal li nga xamante ni bii mooy li muy wax, maanaam mënu ko wax rek continuer pour wane ni ndam la, parce que déglu li mu expliqué yépp. Sénégalais yi, maanaam état bi waxtaan naat naag saoudien yi, fexe na de telle sorte que Senelec ak SONES dinañ ci am loo xamante ni bii moom lañ ci war a am. Fexe nañ ba koppar yi nga xamante ni bii moom lañ ci waroon a def ak na nga xam ne moom lañ ci waroon a ñàkk dootul demee noonu, waaye Sénégal day bokk ci mbir mi. Loolu yépp di lu rafet. Mais gis nga ko ba muy gërëm, dafa dem ba ci biir mu ne di gërëm autorité saoudien yi nga xam ni nangu nañu def lii ak def lii ak def lii, parce que ñoom ñoo lii. Mais ñooñu dafa am ñu tax ñee signé woon nañ ba pare, dafa am ñeneen ñu ñëw gis ni lii jaaduwut, ñu renégocier waat yëf yi, tegaat yëf yi ci yoon. Maanaam waxoon te dañ ko waxoon te ba ñuy campagne lañ waxoon ni buñ ñëwee daañu fexe renégocier waat mbir yi. Bu Sénégalais bu état bi defee noonu, li war rek mooy nga tàccu jàll, parce que loolu mooy esprit gentleman, ñu xam ni yow yaay wax, mais ci kaw ngay wax, dañuy yëg ni am na ñeneen ñoo xam ni bëgg nga duñu mer ci li nga war a wax. Pareen saay bul calculer loolu, parce que gis nga dëgg-dëgg rek la. Li nga wax nii yépp gis nañ ko, parce que loolu mooy li am. Waaye bul soofantal sax, dégg nga ko li mu wax daal ne donte alal ji nga xam ne mooy bëriwul, déedéet, waaye demoon na lu xasoon ba dem la, bàyyi leen bëriwut, bàyyi leen donte liñ ci kii bëriwut, bàyyi leen di xeeb réew, kenn du xeeb lenn, rawatina ci yu mel nii, donte liñ ci kii bëriwut. Xankañ bari na, mën na def lu bari.
Li nga xamante ni bi moom mën na def lu bari. Donc il faut que bu fekkente ni réew mi, nguur gi def na loo xamante ni bii lu baax la, comme ni ngeen xamante ni bi tey bu ngeen toogee ne da ngeen di critiquer, ni ngeen di critiquer, mais bu ngeen gisee ni lii lu baax la, ngeen nangu ko te xam ni lii kat lu baax la. Mais parfois même buy fekkente ni bi dañu gis ni yëf yi lu baax la, bu ñu koy wax dinañ fexe ba am ñeneen ñoo xam ne dinañ leen bégloo ci seen wax ji, parce que mënuñu leen cee bañ a bégloo, parce que sinon mën na demee neneen. Moo tax da ngay gis ni ci biir dañuy defaale ay pikk-pikk ci yëf yi ngir ñooñu xaw a am lu leen kii. Donc il faut tàccu, parce que autorités yi dañu def lu am solo, dañu renégocier waat yëf yi. Sénégal di ci am lu bari, bul tuutal li nga xam ni moom la ci Sénégal di am, lu bari la ciy am loo xamante ne bi lu am solo la. Donc bu leen jéem a tuutal. Donc ñu féliciter encore une fois autorités yi ci fulla ak fayda, parce que fulla kenn du la ko wutal, yaa koy jox sa bopp. Fulla ak fayda gi nga xamante ni gi autorités yi taxawee nañ ko ba tax lu mel nii mën a ne. Loolu il faut ñu saluer ko, féliciter leen ci te ñaanal leen ñu gën a am ndam ci yeneen yi. Parce que premier ministre da ko wax l'autre jour, daf ne ñi ngi jëm ci ay combat yu am solo ci wàllu renégocier waat yu bari, te ñi ñuy jàmmaar loolu ay boroomi doole lañ, boroomi doole lañ, boroom xaalis lañ. Mais nag lenn rek mooy mën a tax lu mel noonu réussir, que ni ñoom ñu yëg ni peuple baa ngi ci seen ginnaaw. Parce que même ñi ñuy renégocier, bu ñu yëgee ni peuple baa ngi ci seen ginnaaw, dañuy nangu li nga xam ni moom la état di teg. Mais bu fekkente ni bi sentir nañ ni peuple bi nekkut ci ginnaaw, te nag ñooñu jaral na leen lu ne ñu def ko, inondé kii yeeg xaalis joxe fu ne pour que ni ñu gagné bataille d'opinion, fexe ba peuple bi ñu écarté ko ci mbir mi, état bi wéet, te bu état bi wéetee dootul mën a tee def li nga xam ne moom la bëgg a def. Kon donc il faut que peuple bi nekk bloc derrière gouvernement bi nga xam ne moo ko fal, yi nga xamante ni bi moom la ko sasoon mu ne ca. Loolu mooy li nga xamante ni mooy mbokk yi ak xarit yi. Dañuy ñëw ginnaaw bi ñu jógee ci Malick Thiandoum, dañuy ñëw dem ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Bouba Ndour. Bouba Ndour ginnaaw bi mu jooyee ba pare dafa ñëw di justifier jooy, lan moo sabab jooy, teyit daa dee wax ni Birame Souleye moom ci jëm boppam. Ñu déglu jooy Bouba Ndour lu mu expliqué.
Dafa am te ñëppay jooy bu Birame Souleye mën a demee Kër Massar, àddina bi yëpp taxaw.